Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Ñu ngi lay nuyu ci turu fédération bi nga xamante ni mooy fédération Serigne Abdou Fary Mbacké, te Yàlla jiital nu ci bopp bi. Ñu ngi lay nuyu ci kàddu mbooloo mi yëpp, di la siyaare, di la ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla ngeen yàgg fi lool te wér, kilifa gi ci biir yàgg fi lool te wér, ba li ngeen yéene liggéeyal Serigne Touba Yàlla defal leen ko ni ngeen ko bëgg ci doole Serigne Bamba. Njaboot gi ñu ngi yeesalaat seenu njëbbal, di yeesalaat contrat bi nga xamante ni moom lañ amoon ak yéen, muy fédération bi. Fédération bi nag mooy li dalee ci kër sëñ Mudaam mi nga xamante ni mooy mag, ba ci sëñ maam sëñ Omar mi nga xam ne moo ci gën a nekk gone ci njabootu sëñ Abdou Fary. Yal leen fi Yàlla yàggal te wéral leen. Waa njabootu ñëpp ñu ngi ci biir, njabootu sëñ Mamor, njabootu sëñ Soinbu, njabootu ak mboolem ñi nga xamante ni nii mooy njabootu sëñ Abdou Fary, ñëpp matal nañ, kenn desul. Ñu ngi dajaloo di siyaare, di yeesalaat seen jébbal, di yeesalaat seen contrat, ndax jébbal naa la sa bopp àddina ak alaaxira contrat la. Contrat boobee nag nee na ñu ngi koy yeesal jamono yu nekk, waaye duñ ci mës a jóg te duñ ko fàtte benn yoon. Saa yoo nga xamante ni sëriñ kër gi soxla na ak foofu soxla sa mën a ne, bu ñu ko yëgee ñoom ñëpp daañu ñëw bu soobee Rabbul wara. Bu fekkente ni ab liggéey la daañu ko liggéey, bu fekkente ne incha Allah lu ñuy joxe la danañu ko joxe, bu fekkente ne lu ñuy wax la lanu ca mën lépp danañu ko wax. Kon seen contrat boobee ñu ngi koy yeesalaat, ndax ñoo ko defal seen bopp. Kenn ku nekk ba ngay ñëw ci sëñ bi naa ko jébbal naa la sa bopp addina ak àllaaxira, kenn defal lu ko, yaa ko defal sa bopp. Loolee nag kon nun taalibe yi nu dolli cee góorgóorlu bu baax a baax, nu dolli cee góorgóorlu bu baax a baax, ndax jëfal sëriñ bi dafay nuru ni jëfal sëriñ bi la, waaye jëfal sa bopp rek la, jëfal sa bopp rek la. Kenn du des ginnaaw te sëriñ bi tax, kenn du des ginnaaw te sëriñ bi tax, te it kenn du wàcc te Yàlla des. Kon bu fekkee ne loolu am na, nu dolli ko góorgóorlu, nun dolli ko jàppante ñi nga xamante ni ñooy njabootu kër gi. Njabootu kër gi yëpp benn lañu, soxla yëpp benn la, li ñuy santaane lépp benn la, mooy li Yàlla santaane, li ñuy tere lépp benn la, mooy li Yàlla tere. Terewuñ leneen, santaane wuñ leneen. Nu ngi sant mboolem ñi nga xamante ni ñooy njaboot, ñoo nekk sunu kanam, ndax fépp fu mu fi mën a doon nga defa dem wane ni ci kër gi nga génne, kër sëñ Abdou Fary nga génne, dinañ la xoolaat te dinañ la jox cër. Te it nekk gu ñu nekk fañ war a nekk dong la, taxaw seen place yi nga xamante moom leen seen waajur yi bàyyi leeloon, mooy ñu ci dara. Nun ñi nga xamante ni ñooy taalibe itam nag nu dolli ko góorgóorlu ba li nga xamante ni moom la suñuy waajur bàyyi leen ci ak taalibe ak jëfe ko ak góorgóorlu ak dégg ndigal, nu it buñ ca bàyyi dara. Loolee nag sëriñ moom la ñuy yeesalaat, di ko feddali, di la ko fàttali, te di la xam ne duñu ko fàtte benn yoon, ndax fàtte woo ko itam. Sëñ bi ci biir yàlla na fi yàgg lool te wér te am ngërëmal Yàlla, yàlla na nga fi yàgg lool te wér te am ngërëmal Yàlla. Suñu xol seet na ci yéen kuy li nu bëgg ci yéen de nun dara manqué wu ci. Nu ngi ñaan ci daraje Serigne Touba itam li nga xam te ne moom ngeen bëgg ci noonu Yàlla bu dara manqué ci doole Serigne Bamba. Nu ngi siyaare nag di sant njabootu sëñ Abdou Mouhayminu gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn, ñëpp kenn ku ci nekk la nga war a nekk yaa nga ca. Bis bi taxawee nañ ko taxawaay bu rafet, sonn nañ ci coono boo nga xamante ni ci màggal Sëñ Abdou Fary gii ngay gis nii daanaka taalibe yi sax am na ñu sonnewuñ ci noona. Bu dee lu ñuy yëngu la, bu dee lu ñuy joxe la, bu dee lu ñuy wax la, bu dee lu ñuy def la, kenn mënu leen ci. Seen njabootu bopp ñu ngi leen di sant, dale ko ci sëñ Amdi mee, di sant Sëriñ Fàllu, di sant sëñ Ibra mii. Sëñ Ibra mii itam mboolem waa koñ bi yóbbante nañ ak cant ci moom, nee na ñu ngi koy sant ndax am na ci ñoom ak yëg lool. Loolu nag am na lu muy tegtale, am nañ ci ñoom ak yëg lool. Nee nañ ku ci sa bopp métti sax sëñ Ibra yëg ko dina taal oto bi ñëw ba ci moom ne la mbaa yaa ngi tane. Loolee nag lu rëy la ci moom, yombal na suñu liggéey itam. Bi ñu ñëwee ci koñ bi mu bi soxlaa njaboot gi nga xamante ni ñooy njabootu koñ bi, bi ñu leen ko waxee, bi ñu yéene ñoom ndaw amul fukki nit ak juróom, ñoom ñëpp ñu ñëw. Ñu ne bu dee kàddu sëñ Ibra bu soobee Yàlla ñun ñëpp daañu bokk ñëw. Loolee nag am na lu muy tegtale. Sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm.
Di ñaanal Serigne Fallou Mbacké Jumaada, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, ndax la mu mën ci lu baax lépp mi ngi koy def. Mboolem taalibe yi mi ngi leen di wanu yoon, mboolem ñi nga xamante ni ñoom da séqal mi ngi leen di wanu yoon. Te it wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi koy sant, ñëpp a ngi koy gërëm. Serigne saa ngi koy sant, waaye nun taalibe it nu ngi koy sant, di ko ñaanal ngërëmu Yàlla. Fa mu bëgg mu yegg fa, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale ci doole Serigne Touba. Serigne bi nag lu wax ji lu ci manqué, ñu xam ne mat ak doomu aadama la, waaye du suñu yéene. Waaye nag li nu bëggoon mooy mu mat. Loolu nu njaboot taalibe yi yónnee woon ci ñoom. Sëñ Ousmane Ndiaye, ginnaaw noonu sëñ Ousmane Ndiaye moo topp ci ñun. Fépp foo nga xamante ne war nañ faa nekk, néewlu fa moo fay nekk, ndax nu suñu toogaay dafa bëriwul. Lépp lu ñu war a wax itam, ba ko waxate, bu ko yëkkatee ba noppi, nga xam ne kii ku am yéene la te ku am jëf la. Mboolem daayira yi nga xam njaboot yi nga xam ne ñoo topp ci moom ak ñi topp ci sëñ, ndax moom moo mu nekk sëñ Soybu, mook sëñ Ndiaga Cissé ñoo fa nekk. Sa kër mboolem njaboot gi ñëw nañu ci ginnaaw sëñ Babacar Diagne, sëñ mu daam, mboolem njaboot gi ñëw nañu, góor ak jigéen, ci ginnaaw sëriñ Birane Niass. Sëñ Birane Niass moom moo ko jiitee, ñëpp mboolem yëpp ñu ngi ci ginnaawam. Kon sëñ Ndiaga Cissé, sëñ Ousmane Ndiaye, ñu jox la kàddu nga yëkk ci ay kàddu yu gàtt ginnaaw loolu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sang su baax si fi teew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Sang bi, yow mi toog itam teewal fi sëñ Abdul Muhaymin, ñu ngi lay ñaanal sun borom yàggal la fi lool te yàggal ko fi moom itam, nga yàgg koo taxawul jaboot gi. Noo ngi sant bu baax nag, waaye cant gi itam dañ ci jiital sëñ Ibra rek ndax gàttal ko, ndax sëñ Ibra dañ koo jël boole ko ak nun mu jiite fédération bi. Ab taxawaay itam rafet lool, rafet goo xam ne nun ñëpp itam yéem nañu. Diggante bi sax amoon na mu xaw a gàtt, waaye daa am yitte yu ko tënkoon yoo xam ne nun ñëpp ci yitte jooju lañ war a nekk, waaye moo nu ca nekkaloon. Kon loolu noo ngi ci sant bu baax Yàlla, di ko ñaanal sunu borom defal ko wér te defal ko mboolem njaboot gi. Sëñ Massalli noonu mu ko waxee it, kër sëriñ Souhaïbou bu maa ngi ànd ak Ndiaga Cissé mi nga xam ne moom mooy njiitul kër ga ci wàllu dayra bi. Bu dee ci jigéen ñi, ci ñi ci mag, nday soxna Nday Daba Jóob itam moom moo fi teewal mbooleem jigéen ña fa ne di ay mag ca kër ga. Bu dee ci gone yi fi dikkin nga xam ne ñooy waa dayra Nooru Darayni, soxna Maam Jaara mi moo leen teewal, ak sëñ Busa mi, ak sëñ Abo Nger, ak sëñ Ousseynou Seck, ak ñeneen ñi topp ci ñoom. Noo ngi leen di doolee sant bu baax. Su ngeen gisee itam fédération bi def nii ñu def, danoo bëgg kër sëñ Abdou Khadir gépp fu fi buntu kër nekk mu maasi di dikk ànd ak nun ci lii nuy liggéey. Ndax lii nuy liggéey, nañu xam ne sunub sag la, sunub tiitar la, sunu ndam la. Kër sëñ Abdou Khadir gii dey, sëtam yii nu jaxasool jële woon ko ci seeni wayjur, sunub sag la, sunu ndam la, sunu tiitar la. Ndax mboolem nun ñii ci bokk li nuy wax mën nañ koo wax fu ne, du nu toog mukk ci ab jataay dikk dégg ñu ne lii dey ci waa kër sëñ Abdou Khadir la génne, muy loo xam ne mënee su koo gis mbaa mënee su koo xool. Kon loolu nun ñii nga xam ne danoo bokk ci biir kër gi, tàmbalee ko ci kër gi mag ba ci kër gi fi gën a doon gone, ñëpp genn càllal lañ doon. Ci jub lañ leen xam, ubbi daaray alxuraan, jàngale ko. Keneen ku ci mën a nekk ku nekk yaa ngi teewlu ci beneen liggéey ba nga nekk di ca yëngu, te ak jub nga ko booleel, pasteef nga ko booleel, ab yar nga ko booleel, te xam-xam nga ko booleel. Su dee xam-xam ëppale wuñ ko kër gi, genn kër gu ëppale kër gi ab xam-xam amut. Kër sëñ Abdou Khadir genn ëppale ko xam-xam, waaye boo leen gisee ci seen woyof ak seen teey ak sa seenug dal, da ngay defee ne xam-xam nekkut foofu. Te lépp lu waay di sàkku ak lu mu mën a doon ak foo ko mën a wëre, boo dikkee ci biir kër gi gis ko. Te boole wuñ ci benn buntu po, boole wuñ ci benn buntu puukare. Li ñuy def dañ koo def ci ab yar, def ko ci ab teggin, def ko ci sutura. Mu mel ne kon li muy gàtt gàtt ci sunu xam-xam day mel ne cosaan la loo xam ne ca ku makka la bàyyi koo woon. Loolee bàyyi ko woon ca ku makka it ba fii nuy wax ak yéen it, nun ñii di ndaw dikk fekk si loolu la nu gis. Mbaa boobu sunu gis ci ba mu jógee foofu lii la nu gis. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax. Jiitle bi ngeen jiitle it ak ànd bi ngeen ànd it, te seen waajur yi ànd ko ngeen def ko it, Yàlla na leen ci sunu borom gën a dollee jàppale, gën leen cee dollee màggal, gën leen koo dollee dooleelal ba fa ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fi. Loolu lépp noo ngi leen koy ñaanal, di ñaanal itam seen kilifa yi fi des, sunu borom bàyyi leen fi, ñu nekk fi, ngeen nekk ci seen ginnaaw, yàgg a ànd ak ñoom ba ca kanam li kanam, ndax gunge sax yegg baaxu ci, waaye ngeen di dem di dem di dem ba ca kanam. Ñoo ngi leen koy ñaanal tey jéggulu it nag kàddu yi yàgg gi mu yàgg. Di ñaanal fédération bi mu gën a màgg, na gën a màgg nag, ndax fédération moom dafa war a jëm kaw. Yéen itam sama njaboot gi ànd ak man ni ngeen taxaw subaak léegi, ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, tey gërëm sëñ Massall mi nga xam ne itam moom moo doxoon lii ak sëñ bi ba loolee am. Jara ngeen jëf, wasalaam, jërëjëf.
Waaw. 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 Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi yëkkati sunu kàddu goog nuyoo ak kàddu cant ci kaw ndigal bàyyi ko ci sunu waajur wii toog di sëriñ Mamour mi nga xam ne sëriñ bi nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppu njaboot gi tey, muy sëriñ Abdou Mouhayminu di sunu waajur. Keroog bi Yàlla dogalee yan bii asu ci moom, njaboot gépp àndandoo ñëw fii ci ëttam bii, muy njabootu bopp ay rakam Cheikh Mouhamadou Mourtada jiitu ca, ànd ak moom mi ba ci Baye Aliou ba ci Baye Omar, Baye Mourou, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, ànd ko ak ay njabootu ay doomam, Cheikh Mouhamadou Fadal Jumaara jiite ko, tàmbale ci moom ba ca ka gën a tuuti tànk ca ñoom, ànd ak taalibe yi, sëriñ ma Sàll mi jiital ci bopp bi nekk ca bopp ba ak ñi ko àndal ñëpp, ñu ñëw ci jotaay bi siyaar ko, yeesal ak njébbal ci moom ak jaayante ci li nga xam ne moo dox seen diggante moom ak taalibe, waaye ak Cheikh Abdou Khadir Mbacké Farimata Lo mi nga xam ne moo lëkkale njaboot gépp tax ñuy fàttali ko. Ca kàddam yooyu la waxee woon ne maa tànn sëriñ Mamour mii ca doy guma doy, ndax loola du jotaay ba indiwu ko, dafa yàgg mu bëgg ko lool, ñoom ñaar ñu bëggante. Mu ne tànn naa ko def ko muy sama imaam, mooy koo xam ne lépp lu ñu war a dox rek, baa ñu war koo lijjanti, baa ñu war koo defar, baa ñu war koo yeesal, imaam ma koy def. Kon moo tax noonu na ko moom mii yaay sama imaam. Tànn Cheikh Mouhamadou Fadal mii ab taawam, na ko laa def muy sama jëwrin. Loolu li tax ñu jaaraat ci tey, dañu bëgg ñëpp xamee ko noonu. Kon jotaayam bii mu ne ci biir taxut ne aw yaram kese kese moo ko tey génn, déedéet, jëmm ji doy gum ko doy, ñu yemoo képp ci si ka leen boole moo tax. Bi loolu amee nag, noonu la mas di doxee ba agsi fii tey. Bi bis bi aseet laa joxe ndigal ne li ma ko doon doyloo muy sama imaam, loolu laa ko dénk, na moo teewal fii gépp kilifa gu fi teew, mépp mbokk mu fi teew tey jii, na saavonteeg moom, la war ci sa diggante moom, bu ko defee dana ma doy. Loola it moo agsi ba jotaay bii nii tey, nga xam ne fédération bi nga xam ne moo lëkkale njabootu si Abdou Khadir Mbacké Farimata Lo, bi ñu ñëwee war a siyaare, ñu ñëwaat wax ko ne ko taalibe yi ñëw nañ, dañoo bëgg a siyaare, bëgg a yeesal seen njëbbal, ndax buñ ko defee ci moom def nañ ko ci sëñ bi. Kon nag ci turam moom la ñuy yëkkatee sunu kàddu ak ci turu njaboot gépp, ndax Cheikh Mamadou Moustapha mii toog di taawu sëñ bi mii nii toog, Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom sëñ Souhaïbou mii jëwriñ ji foofa, njaboot gi daa am lu ñu sàkku ci moom war koo toppatoo ji, moo tee, waaye kon day teew teew si fii léegi. Sëriñ Saliou moom Cheikh Mahamadou Dame moom it naka noonu dafa waroon teew fii, waaye na nga xam ne liggéey bi kenn ku nekk am foo nekkee, fa ca des nag ku fa nekk rek wuutu fa ñu ca des. Loolu moo waral ñun ñaar ñii bu ñu fi nekkee wuutu leen fi ñoom ñooñu. Sëriñ ma Sàll ci turu njaboot gi, biñ ñu waxee nañ dox suñu diggante ak yéen, li taxoon jotaay bii ñu doon ko sàkku sëriñ bi doon lëkkale njaboot gi mooy sa njaboot bopp gi ñu leen andi, ndax dañ seen njaboot ak bopp. Yàlla dogal ñu nekkoon ci daara yi di jàng di sàkku xam-xam akub taalibe akub yar, loola doy sëkk ab liggéey. Barab yi ñu nekkoon di ko wuti wuute ba tax na xamante ga yaatuwutoon. Bañ demee ba ñëw, Yàlla def sa waajuru tedd booba la ko Sëriñ Tuubaa doon liggéey la mooy defar ak bokk ak rafetal ko. Tax na ñoom biñ ñëwee loola Yàlla def ko ci seeni xel. Biñ ko defee ci seeni xel, kenn ku nekk ci ñoom def yitteem ca xamante ak moroomam, ngir dimbalante ak moom, ngir rafetal diggante ak moom.
Bi nu ko defee, Yàlla rafetal loola lool, def leen defal leen ak xame goo xam ne jéggi na sa ak xame, waaye ak xaritoo dox ca. Ñu boole seen bopp doon ay nit ñoo xam ne foo leen fekk doo mën a xàmmee sax maanaa ka cee doomi bàjjan ak ka ca doonut, ngir seen ànd bu rafet ak jàppalante ak dimbalante ak taxawlante ku nekk sa morom ci sa yitte morom. Ñu yëg na jëf jooju kat jëf gënu koo màgg, ndax ñu baax ñëpp loolu lañ bëgg. Bañ ko taxawee nag dox ci jéego ba am loola, ñu ne naka noonu itam kër gii di kër Sëñ Abdou Khadir am na njaboot gu ñu sëriñ bi booleel, ñu jaayante seen diggante Sëñ Tuubaa jaarale ko ci moom, kenn ku nekk nekk ci ab banqaas di liggéey. Ñu ne wanqaas yooyee nag dañoo bëgg wanqaas yëpp, wanqaas wu nekk desuwaat ci garab gu mag gi, xam ne fa la dàtt ba nekk. Wanqaas wa nga nekk la ca war ci toppatoo, ci rafetal, ci naatal, na nga ko def na mu war a def, na mu war a amee. Waaye nag dàtt bu mag bi nga xam ne moo lëkkale wanqaas ye, dàtt boobu na ci ñëpp xam ne dàtt bii la. Ba dàtt booba saa bu soxlaa wanqaas yëpp ñëwaat taqaa ci seen ndey la dàtt ba soxla bu sottee ci nekk dara sa wanqaas mooy sa cer, defaraat ko na nga ko war a defaree. Li tax dàtt bi ñu bëgg na ñëpp bàyyi ci xel mooy dàtt bi moom Sëñ Tuubaa la, wanqaas yi njaboot gi la. Sëñ Tuubaa nag bu ma ko waxee mooy képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa bu soxlaa ki fi nekkal Sëñ Abdou Khadir Mbacke Farimata lay jox ndigal la, du ko jox ab car, dàtt bi la koy jox. Dàtt boobu nag car bu nekk dalay woon na la demal nga féete barab sangam ngir li sëñ bi bëgg nga am ko, ma am ko, nga am ko. Moo tax ñu ne dañoo bëgg ñu taxawal ab fédération boo xam ne Sëriñ Ma Sall ak ña mu jiitee féete kër Cheikh Mouhamadou Fall Jumaada dañuy yëg ne kii mooy Sëñ Abdou Khadir Mbacke Farimata Lo, dañ faa war a soosi. Sëriñ Ousmane mii xamee ko noona, leeral ko ñam àndal ñëpp ñoo xamee ko noona. Sëriñ Babacar mii xamee ko noona, leeral ko ñam àndal ñëpp ñoo xamee ko noona. Ba bu sëriñ bii soxlaa bu ko waxee sëriñ Ma Sall rek day daal di noppale ci moom, day daal di nopp, day noflaay ci moom lool. Loolu yi tëjee rëy rëy dana mën a sotti, ndax nag mbooloo xëjuñ ci dara, rawatina mbooloo mu àndoo jëm ci Sëñ Tuubaa. Kon nag loola tàmbali naa feeñ, ndax biñ ko tàmbalee dox ak léegi yàggul, waaye ay ndigal yu bëri ñëw na fi bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa. Bi ci mujj mi ngi bàyyi ko Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Souhaïbou ca toolam yee mu doon beeslu. Bañ fa demee ku ne xam na ne taxawaay bañ fa taxaw rafet na lool, mucc na ayib, xolam sedd na noo xam te ne bi féete na kaw nam ko sante woon Sëriñ Mahmoudan ma nga xam ne moo nekkoon ca bopp ba. Loola nag dana tax moom àndal di liggéey Sëñ Tuubaa, xelam di gën a dal ba lépp luy Sëñ Tuubaa soxla mu mën ko caa woo. Waaye bu ca woon Sëñ Mahmoudan kat mu ñëw lam ko bëggee amee ko noona, bool gi te du ko woo, ndax day xam ne kii nii pëste bi mu ko wax bu fekkee nekk na faat man-man bu nekku fa. Kon taxawaay boobu rafet na lool. Ba ko jiituwaat mooy Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Khadir, toolam yee la muy sori sori ba mu santaane joxe ndigal, damaa wax ne sa njaboot gi boo leen fekkoon dafa xamee ku sant Mbàkke ak ku sant na yéen, ñëpp boole seen bopp. Ba barab bañ féete woon de képp ku fa teg sa tànk xam nga ne ñii la seen maam ju baax ji waxoon nekk na ci ñoom, mooy jàngal nañ leen, yar nañ leen, xamal nañ leen ab liggéey ba fuñ dem duñ fa yaafus. Loolu nag ay yi mbir la yoo xam ne saa yu teewee ci kanam mbooloo mi war naa tax ñu gën a boole suñu bopp, xamante gi am bu baax, bu xamante gi amee jokkante gi am, lépp loo xam te ne bii lu war la ci kër gi su ko defee ñu ko wax jëwriñ ji mu wax ko ñu ci des, ñu daal di ànd maase taxaw ca taxawee ko nañ ko bëggee. Loola nag ngir mu dëgër dëgg dañoo bëggoon buñ jógee jotaay bii tey jii ñu ngi ñaan sëriñ Massall mu gën ca waxtaan ak mbooloo mi, wala sëriñ Birane Niass mii nga xam ne moo ko nekk ci bopp bi, fexe ba góor ñi ak jigéen ñi ñëpp yëg ko, ñu jàpp bis boo xam ne ñoom dañuy daje foofu ca Daaru Xadim, ma ànd ak sëñ Massall, ànd ak sëñ Ousmane, ànd ak Babacar, ñu ñëw fekk leen ca seen kër, waxtaan ak ñoom, gën leen a leeral liggéey bi, ñu xam ko bu baax. Loolu sàkk woon nañ ko waaye dafa jafe woon am lool, dañ koy sàkkuwaat tey jii. Sëñ Ousmane mii ak njaboot gi ñoom def noonu, woote bis boo xam ne dañuy woo lépp lu aju ci ñoom ak fu ñu mën ci aju, fu ñu ci mën a ajoo, ñu woote jotaay boo xam ne dañ koy fonk lool, ñun ñi ñu ànd ñëw fa, ñu waxtaan ak ñoom, leeral leen liggéey bi, ñu xam ko bu baax. Sëñ Babacar mii def ko. Loolu su xasee am rek ba ñëpp leer ci ñoom, jumtukaay yi nga xam ne suñu Borom yombal na ko ñëpp dugg ci, lépp lu xewati rek boo ko waxee ñëpp dañ ci mën a jot. Waaye am na ndigal lu fi ñëw bu yàggul loo xam ne nañ ca taxawee ab taalibe waru ko taxawee ci ndigal, ndax ndigal lu ñëw ñu jotle ko ab taalibe mu nekk ca di yoxe yoxe, loolu gënut. Man dama bëgg di wax lu ma gëmut, ndax ànd bu nekk bu ko dëggee ci dëgg day jariñu da ci topp. Waaye ndigal la ba mu ñëwee biñ ko waxee yëg nañ ne ak yox yoxi am na ci. Yox yoxi goo xam nañ ne du yox yoxi pas-pas, waaye yox yoxi ñàkk xamante la. Loolu nag lañ bëggoon su amoon balaa ndigal la ñëw yox xamante day mel nam war a mel. Moo tax kon loolu sëñ maa ngi koy wax ci kanam sëñ bi di ñaan buñ ci jógee kenn ku nekk na jàpp benn bis boo xam ne ca këram la koy jàpp, woote ko woote bu yaatu, yëgal ma ko, Yëgal ko sëñ Masall, ñu daal di bàyyi yitte yëpp ñëw fa waxtaan ak mbooloo bañ xam dëgg-dëgg kër gi ak sëñ bii ñu àndal mooy kan, ba bu ëllëgatee lu xewati da yomb yaatal lool. Waaye ba léegi njaboot gi nekk ci gannaaw ñii am na ci ñoo xam ne xamaguñ liggéey bi, xamaguñ ñu tëddee dëgg-dëgg. Loolu nag kon ñu ngi koy fàttaliwaat. Moo tax bis bii itam bi mu ñëwee jox nañ ko sëñ bi, sëñ Masall leeral ko. Waaye nañu xam ne li tax mu yeex ak ci yéen mooy sëñ bu mag bi yaram yi dafa xawoon a sutante, te it maanaa ñu nekkoon ci taxawaay yooyu noonu, moo tax jotaay bi ñu waroon am ak yéen ñu yeex koo am. Waaye sëñ Ousmane wax naa ko ca daral ga bañ fa demee. Léegi nag ñu bëggoon kenn ku nekk bàyyi xel bis bi, toog ba mu jeex, fekkee waxtaan wa lañ fay nos ak nañ koy leeral lépp mu xam ko, ba bu ëllëgatee buy dem li mu war a leeral ak li mu war a jottali mu mën koo xam bu baax a baax. Loolu daal mooy li nga xam ne loolu lañ ci bëggoon a teg ci ay kàddu. Sëriñ bi nag addi ji la mbooloo mi dajale woon ci turu fédération bi, waaw joxe woon ko. Sàkku nga ñaanal leen, ndax kat ñooy say jumtukaay, ñooy sa lépp, te fas nañu yéene ànd yow liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag nga ñaanal leen ba lépp loo xam ne ab taalibe mooy tax mën a liggéey Sëñ Tuubaa, loola muy am ba mën ko liggéeyal, nga ñaanal leen ko muy ak wér ak xéewal ak wërsëg ak lépp loo xam te ne bii rek xel mu sell ak mucc ak njub. Buñ ci amee rek lu Sëñ Tuubaa bëgg day yomb ci ñoom lool. Kon ñu sàkk nga ñaanal leen ko bu baax baax baax, di ñaan nga yàgg fi yow te yàgg jiite mbooloo mi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah.
Ñu sant bu baax rek.
Sëñ bi nee na jërë ngeen jëf, mi ngi leen di sant bu baax,
Di leen nuyu lu bari, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen nuyu ci turu sëriñ bi, sëriñ Abdou Mouhayminu
di leen nuyu lu bari, te di leen baalu xaq, te di leen baalu xaq, di leen nuyu ci turu sëriñ bi, sëriñ Abdul Muhayminu,
nga xam ne mooy kilifa jotaay bi.
moom mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi.
Ci darajaam, ci barke, ci ak ndigalam lañ fi toogee ak ndigal Sëriñ Murtala.
Nee na ci ndigalam lañ fi toogee ak ndigalam Cheikh Mamadou Mourtada,
Ñu leen jot li seeni cant ak seeni nuyoo ci seen ànd bi ngeen ànd ak taxawaay bi ngeen taxawee, ni ngeen di dundale kër gi ak ni mu leen ñoree.
mu leen jotli seeni cant ak seeni nuyoo ci ànd bu rafet bi ngeen ànd ak taxawaay yi ngeen taxaw ak ni ngeen di dundalee kër gi ak ni mu leen ñoree.
Ñu leen ñaanal ci daraja ki tax ngeen fi daje,
Nee na mi leen ñaanal ci daje ki tax ñu fiy daje,
ngeen daje seen ngërëmal Yàlla ak ngërëmal Yonent bi ak Borom Tuubaa ak Sëriñ Abdou Khadre Mbacké mi tax ñu waaw, ñu ngi leen ñaanal seen ànd bi Yàlla bu seetaan amul yoon.
ñu daje ci ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonente bi ak ngërëmal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ne moo ñu tax ñu daje fi. Nee na mi ngi ñuy ñaanal sunu ànd bi Yàlla bu ci seetaan amu yoon.
Ñoo ñaan leen fédération bi it
Nee na mi ngi ñaanal fédération bi ñu dem ba
ngeen dem ba lépp loo xam ne nii soo yéene ngeen ko mbaa ngeen bëgg ko, ngeen am ko na ngeen ko bëggee.
lépp loo xam ne yéene nañ ko baa nu bëgg ko nu am ko nan ko bëggee.
Li ngeen ci naan lu ne mbaa ngeen xalaat ko ci, Yàlla ngeen ci fekk sëriñ bi, def leen ci ndimbalu saahir ak baatin.
Lépp luñ ci naan baa ñu xalaat ko ci Yàlla ñu ci fekk sëriñ bi, amin. Mu def ci ndimbalu sayr ak batin, amin.
Ak seen pay na kenn amu ko, ndax taxawaay bi dafa rafet lool.
Nee na seen sun pay nag kenn amu ko, ndax taxawaay bi dafa rafet lool.
Ñi nga xam ne mooy dara ci Sëriñ Abdou ba ci sëriñ dara ci Sëriñ Abdou moo xam ne mi borom détail bi
Nee na li dalee ci Baye Abdou Mahmoud mi borom jotaay bi ba ci Sëñ Omar mi nga xam ne moo ci féete ndaw, xam nañ ne sigil ngeen kër gi, sigil ngeen njaboot gi.
ba ci Sëriñ Omar mi gën a ndawee, xam nañ ne siggil ngeen kër gi, siggil ngeen njaboot gi, seen xol sedd na lool.
Nee na seen xol sedd na lool.
Xam nañ ne itam Sëriñ Fallu mi nga xam ne mooy jëwriñ ji itam ma ci sët yi, wax dëgg Yàlla ku rafet doxin la.
Nee na xam nañ ne itam sëñ Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ ji mag ci sët yi, ko nee na ko rafet aw doxeen la.
Ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg leen a jiite, ngeen yàgg ànd ak moom ba lu ngeen song lu ne
Nee na ñu koy ñaanal moom it mu yàgg noo jiital, ñu yàgg ànd ak moom ba lépp lu ñu song
am ci lu kaw seen jot.
ñu am ci lu koy su njort, amin.
Na leen woon ne foofu seen doole
Nee na fépp foo xam ne seen nga fi doole, nee na xam la ko maye mooy booloo rek, boole suñu bopp muy benn, di diisoo, di waxtaan, kenn ku nekk yaakaar ne yaa war a jagal mbir mépp.
na nga xam ne la ko maye mooy booloo rek, def seen bopp ñu benn, di diisoo, di waxtaan, kenn ku nekk yaakaar ne yaa war a jagal mbir mépp. Kon nag na ngeen dollee góorgóorlu bu baax,
Nee na kon nañ doole góorgóorlu bu baax,
nga xam ne ku jóg jëm ci Yàlla ku ne
te nee na xam ne képp ku ju jëm ci Yàlla
boo awee ci yoon la moo lay gàttal boppam.
boo awee ci yoon wa moo lay gàttanu boppam.
Yàlla na suñu borom gàttal boppam ba defal leen kaw seen jot.
Yàlla na sunu borom gàttanu boppam, amin. Ba defee sunu lu kaw su njort.
Seen xol sedd na lool, seen xel dal na, yaakaar ji rafet na.
Nee na sunu xol seet na lool, sunu xel dal na, yaakaar ji rafet na.
Yàlla dimbale te taxawu leen ba lii ngeen di def lu ne at mu jotati lu ngeen defar ren bu déwénee sa borom kàttan leen ba ngeen mën ab fukkam te du ngeen ko yëg.
Nee na Yàlla nu Yàlla dimbale te taxaw nu ba lii ñu def lépp at mu jotati lu ñu defoon ren bu déwénee saa borom kàttanal nu bañ man fukkam te duñ ko yëg.
Lépp yomb na Yàlla.
Nee na lépp yomb na Yàlla.
Ni ñu ko defee rek, lu xawete ci kër gi lu ne rek, kër gu ne njaboot gu nekk fañ nekkee nañ soññee, ñu xam ne kër amuñu lu may kër gi, te mooy sunu buntu Sëriñ Tuubaa.
Nee na lii nu ko defee rek lu xewate ci kër gi rek, njaboot gu nekk fa ñu nekk nañu soññee, ñu xam ne amuñ lu dul kër gi te mooy sunu bunt Sëriñ Tuubaa, te kenn ku nekk boo sañoon bu ëllëgee
Te kenn ku ne boo sañan boo ëllëgee boo jógee bu nee ba fa Sëriñ Tuubaa, boo taxawee ci buntu ba nga war a duggee dana yomb lool.
bu ñëwee ba jëfa Sëriñ Tuubaa boo taxawee ci bunt ba nga war a duggee Dana yomb lool.
Te li koy yombal.
Daneen la ko yombal.
Nga jàpp sa cër bañ koo fooyee.
Mooy jàpp sa cër te buñ ko fooyee.
Ndax am na waa am na benn taalibe Sëñ Abdourahmane Lo boo xam ne bii.
Nee na am na taalib sëñ Daam Abdourahmane Lo boo xam ne nii.
Daa dem ba Yàlla wërsëgal ko lool.
Daa demoon ba Yàlla wërsëgal ko lool.
Mu jekki-jekki daal di jóge ci kër ga.
Mu jékki-jékki bàyyi kër ga.
Dem ci kër doomi Sëñ Tuubaa yi.
Dem ci geneen kër ci doomu njabootu sëñ Tuubaa gi.
Ba mu moom moo toogal boppam ba guddi.
Nee na moo toogal boppam ba guddi.
Mu xëy si Sëñ Ousseynou Lo.
Mu xëy si ci sëñ Ousseynou Lo.
Ne ko man de damaa gént bi.
Daal koy wax na ko man damaa géntu biig.
Gis Sëñ Daam Abdourahmane Lo.
Gis sëñ Daam Abdourahmane Lo.
Mu ne ma mu jaar ci sama tur ñaari yoon.
Nee na mu jaar ci aw turam ñaari yoon.
Ne ko na la wóor ne.
Daal di koy wax ne ko na la wóor ne.
Foo mën a nekk.
Foo mën a nekk.
Da nga fay xaaraan.
Da nga fay xaaraan.
Waaye bu añul fii doo añ mukk.
Waaye bu añul fii doo añ mukk. Yàlla ci Waaye nee na kon nañ xam ne kenn ku ne.
Kon nag xam ne kenn ku ne. Sëñ Tuubaa mi séddale.
Sëñ Tuubaa muy séddale.
Du juum.
Du juum.
Te kenn ku ne.
Te kenn ku nekk.
Lam la tànnal.
Lam la tànnal.
Moo gën ci yow.
Moo gën ci yow.
Lam la tànnalu.
Lam la tànnalut.
Sa njariñ ñëw Ne kon nañ ko doolee góorgóorlu bu baax.
Sa njariñ ñëw ca. Nee na kon nañ doole góorgóorlu bu baax.
Te gën a jéem a dundal kër gi rek.
Te jéem a dundal kër gi rek.
Ba gën a doolee boole suñu bopp rek.
Doolee boole suñu bopp.
Nga xam ne su sëñ bi itam li mu gën a bëgg moom.
Te xam ne sëñ Tuubaa li mu gën a bëgg.
Waaw, te sëñ Abdou mi nekk ci kanam yoon wi.
Te Baay Abdou mi nekk ci kanam yoon wi.
Dafa bëgg nu ñëpp ñu gën a doonoo benn rek.
Nee na dafa bëgg ñu ñëpp ñu gën a boole suñu bopp doon benn rek.
Xolam sedd na lool ci taalibe yi.
Nee na xolam sedd na lool ci taalibe yi.
Sedd ci ay rakkam.
Xolam sedd na ci ay rakkam.
Te lépp ak mbaaxam.
Te nee na lépp ak mbaaxam.
Dafa nangu woon a toppe.
Ndax dañeen dafa nangu woon a toppe.
Kuy toppe.
Kuy toppe nag.
Ba ñu war laa topp Dana yomb lool.
Ba ñu war laa topp. Dana yomb lool incha allah.
Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax.
Nee na kon nañ góorgóorlu baax a baax.
Te xam ne buñ demee ci addiye.
Te nee na xam ne buñ demee tey ci addiye ji.
Nañu fexe ba rek.
Nañu fexe ba rek.
Xam ne ba fa kër gi teewee fa ki nekk Sëñ Tuubaa ku mën a doon rek.
Buñ demee ba war a yóbbu addiye ca fëkk fa nekk Sëñ Tuubaa.
Buñ ñëwee.
Buñ ñëwee.
Ñu xam ne Sëñ Abdou Khadir.
Ñoo xam ne Sëñ Abdou Khadir.
Tëddutoon di nelaw.
Tëddutoon di nelaw.
Ak njabootam yi nelawuñ.
Ak njabootam yi nelawuñ.
Ay taalibeem itam.
Ay taalibe itam.
Sëñ Tuubaa rek leen Yàlla na Yàlla jàppale.
Sëñ Tuubaa rek leen ñor. Nee na Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Taxawu leen.
Te taxawunu.
Te dimbale leen.
Te dimbale nu.
Di leen sant.
Nee na mu ñu sant.
Di leen ñaanal.
Di ñu ñaanal.
Ak yokku.
Ak yokku.
Ak yàgg fi Daraja Sëñ Tuubaa.
Ak yàgg fi lool. Barke Sëñ Tuubaa.
Te suñu kilifa gi suñu borom yàggal suñu kanam lool.
Te ne suñu kilifa suñu borom yàgg suñu kanam lool.
Ak rakkam yi sëñ Mourtala mi, sëñ Aliou, sëñ Omar ñoom yi.
Ak rakkam yi tàmbale ko ci Baye Mouhamadou Mourtada ak moom mii di Baye Mamor ak Baye Aliou ak Baye Omar ak rakkam yu jigéen yëpp.
Waaw, sama borom taxawu leen.
Nee na ñoom ñëpp suñu borom boole ñu taxawu.
Ba li ngeen yéene ci Sëñ Tuubaa.
Ba li ñu yéene Sëñ Tuubaa.
Di ko jaaree ci ñoom.
Te jaare ko ci ñoom.
Yàlla yombalal leen.
Yàlla yombalal ko.
Ba ci tay ak ëllëg.
Ci tay ak ëllëg.
Ba nii ñu nekkee ci Tuubaa.
Ba nii ñu nekkee ci Tuubaa.
Di liggéey Sëñ Tuubaa.
Di liggéey Sëñ Tuubaa.
Yàlla nañ bokk ci Sëñ Tuubaa di puukare woo.
Yàlla nañ bokk ci Sëñ Tuubaa di puukare woo ëllëg.
Yomb na Yàlla lool.
Nee na yomb na Yàlla lool.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Yàlla na ko Yàlla defal, amiin.
Te itam xam ne Sëñ Abdou moom.
Te nañ xam ne Sëñ Abdou mii.
Kenn ku ne xam na ne.
Kenn ku ne xam na ne.
Jëmm la woon joo xam ne.
Jëmm la woon joo xam ne.
Diineem daa matoon sëkk.
Diineem daa matoon sëkk.
Ak taalibe mat sëkk.
Ak taalibe mat sëkk.
Kon nag nan góorgóorlu rek.
Nee na kon nañ góorgóorlu rek.
Yàlla Yàlla dimbale boppam.
Yàlla na Yàlla dimbale boppam.
Kon li nga bëgg nga fas ko rek ñu
Nee na kenn ku ne li nga bëgg nga fas ko ñu ñaan.
Waaye bi yéene rek na ko fas ci xolam.
Amiin.
Te taalal ñu ñaan.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.